Ci këru taskatu xibaar yi, koppar yi nag tolloon ci 40 milliards, mais mu mel ni mbir yi peut-être ca fañ ko doon waxtaanee fa la yem, ndax amul benn décret bu loolu la ñu wax de. En tout cas daal mbir yooyu noonu jamono ji ci lañu daal di nekk.
Waaw Khalifa, muy loo xamante ni daan tey kii fi nekk di président Diomaye, bi mbir moomu amee ñu tolloon ci période campagne électorale, joxe woon na ci position woom. Moom wax na ni am na ci loo xam ne àndu ci woon, d'accord ci, donte war nañu accompagner entreprise de presse yi. Mais nag war nañ góorgóorlu ba nit ñi jël éponge di leen effacer, di leen effacer. Yooyu yëpp Khalifa day doon maam après ban njëriñ lay am, parce que tamit ak lu ñu mën a wax tamit Khalifa moo di ni loolu ñu leen doon jàppale, di leen wàññil, di leen defal exonération fiscale. Li ci des aide à la presse, muy ndimbal li leen état doon accompagner di leen ko jox. Yooyu yëpp Khalifa, demal ci entreprise de presse wala ci média yi nga xam ne tey ñi ngi ci doon bénéficier wu, xoolal seeni travailleurs. Est-ce que ñi ngi koy sentir condition de travail yi? Est-ce que li ñu war a respecter ak état lépp ñi ngi koy respecter? Loolu nag dama lay jàpp ni xëy na li wolof di wax ni ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Gis nañ fi média bi tolloon, participation bi mu doon def ci wàllu démocratie. Da ngay gis ñu toll ci contexte boo xam ni information benn média ñemeetu koo joxe à chaud. Des fois da nga koy joxe, ñu ñëw dagg sa signal wala ba àgg ci nangu sa licence ak yu ni demee. Tey te Khalifa, xoolal manifestation ci jamonoy Ablaye Wade, commerçant yi, courant bu coupé, yooyu yëpp bi mu daan am, nga gis rajo yi di def ay édition spéciale di kii en direct. Ci contexte yu mujj yu président Macky Sall, am na rajo yu bëri ñemeetuñu ko woon. Kenn xalaatu ko, télévision yu bëri xalaatuñ ko woon. Kon bu ñu demee ba tey service média public bi nga xam ne dañ ko doon def, état di leen accompagner parce que ñi ngi koy liggéeyal ci beneen côté, dama naan Khalifa ñoom it dafa am lu ñu warloo loo xam ni loolu ci gafak ak réew mi lay dugg, parce que it entreprise ka ko ubbi dafa am ay revenu yu mu soxla pour mu duggaat ci moom. Nga am ay revenu yoo soxla mu duggaat ci yow, mais yow lan ngay dugal ci gafak ak réew mi loo xam ne après ci sa bénéfice lay jógoo di dem ci trésor public, mu leer na yow am na lu ñu lay dagg comme impôt. Su boobaa nag ñu xam ni yaa ngi participer ci développement réew mi, di créer emploi, état di la mën a accompagner. Mais quant à que di la effacer, di la effacer, di leen effacer, Khalifa, dama naan est-ce que loolu mën na continuer? Est-ce que seeni travailleurs tey boo leen dékkoon micro di leen laaj, ñi ngi yëg loolu ñoom? Tegg bi ñu leen di teggil seeni patron li nga xamante ni mooy exonération bi ñu leen di defal, est-ce que ñoom ñi ngi koy sentir ci seeni salaire? Est-ce que ñi ngi koy sentir ci lieu de travail bi ñu nekk, ci mbooleem li ñu warloo tey kii liggéey ak kii koy liggéeyloo ñu sartonte ko? Damay jàpp ne Khalifa, soo xoolee bu dee dina am ñu ko ci respecté di, jàpp naa ne ñu néew la. Moo taxit média bi daal Khalifa, loolu li ci président Diomaye waxoon rek, entreprise la, business la, ki ko ubbi daf ko ubbi pour di gagner. Kuy gagner nag da nga war di fay impôt. Booy fay impôt, respecter say conditions ak yi nga xam ne moom nga cahier de charge bi ñu la joxoon. La ca des nag mooy lépp loo xamante ni état warloo na ko ak yow, su boobaa kat da nga war a fëgg si taabal ji, taxaw laaj ko ñu jox la ko. Mais kantaaka nag di la baal, di la baal, te boo jógee ñu lay jox aide à la presse ak yenn fonds yi ñu leen di jox, Khalifa, damay jàpp ne lu ñu war a xoolaat la. Li ci président Diomaye waxoon, loolu moo ci nekk, lu ñu war a toog waxtaanee waat ko, xoolaat la, waaye xoolaat it code de la presse bi nga xam ne moo tënk ki nekk ci biir entreprise ba di liggéey. Est-ce que patron boobu di wax pour ñu teggil ko loolu ak doon ko sàkku ñu ko doon teggil tamit, est-ce que moom la ko warloo ak travailleur bi mi ngi koy respecté?
Voilà, justement grand pape, comme niñ ko gisee, est-ce que aussi bu ñu bëggee am réew dox, ku ci nekk doo def li nga war a def? Bu ñu ko waxee nag moom mooy fay ay impôts yu demee noonu.
Waaw, xam nga maam Khalifa, li ma wax rek, Diomaye yaakaar naa ne président Diomaye yaakaar naa ne war na mën a am nguur gu neex. Waaw, Diomaye am na fu mu jaar ak waa presse bi laataa moo jot nguur gi. Fu métti. Donc li fi amoon nag mooy da ngay ànd ak man, ma tegg la yenn charge yi, waxal li ma neex, xoolal fi ma la xoolloo, yemal fi ma la yemloo. Loolu nag moo fi amatul. Parce que jëm président Bassirou Diomaye Faye def ne carrément patron kiiwu presse bi, fu naa ne organe de presse yëpp ay entreprise lañu. Donc yor entreprise war a mën a fay impôt. Am déet? Waaw, léegi nag boo yoree entreprise te doo fay impôt, loolu c'est au nom de quoi? Comme yor nga entreprise kay, da ngay fay impôt. Bu ko defee léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey yow di si gis seen bopp. Tey ji boo jëloon def benn micro trottoir di nga jommi, parce que il se passe des choses yoo xam ne si ay maison de presse yi yu kenn mënut a expliquer la. Mais loolu moo fi, loolu dafa jeex léegi, parce que ñoom ki ñu ko séqal am na fu mu jot a jaar ak ñoom, métti woon na si moom loolu.
Amoon na yaa ma neex wala kii neexoo ma. Da daan dem campagne di wax ba mu yàgg ñu dagg signalam, wala nga wax li ngay wax, li ma arrangé ngay wax, mënoo ko ma dagg signal. Mënoo ko ma fay loolu impôt boo xam ne nii dafay dem ba dafay wàcc sa ay employé. Loolu defe naa war defee loolu moom, defe naa ne moom jeex na ci moom. Ak nii leen Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye waxee moom, defe naa loolu moom jeex na fi. Ñii danañ liggéey par force te lépp dina jaar si yoon, incha Allahu rabbi.
Voilà, mu ngi noonu Hadj Mansour. Mu mel ni nag mbirum fay ay impôt yu demee noonu dafa xawoon a sooxe bu baax a baax, ndax tamit bu ñu ko waxee 40 milliards quand même nekkul loo xam ne lu ndaw la.